Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université Abdoulaye Diop Bichri bépp, maa ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Yàlla nu Yàlla boole nangul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul radiyallahu taala anhu. Maa ngi jiital nuyoo bi ci Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi tooge jataayu Cheikhul Xadim. Yàlla na Yàlla dolli ko wér, yàggal ko lool ci sunu kanam, mu yàgg noo jox ndigal te nu dëppoo ak ndigalam. Di ñaanal mboolem njabootu Xaadimu Rasul, di ñaanal mboolem njabootu islaam, di ñaanal jullit yépp, di ziyaara mbokk yi ci jataay bi, di ci jiital kilifa yi sant Mbàkke, di leen jox seen wàccuwaay, di ci teg sëtu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yi, di leen sant bu baax, di nuyu soppe yépp nag, bàyyiwoonu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq. Maa ngi jaarale nuyoo ci sama jarbaat, sama soppe sëñ Abdul Qadir Fall, mu nuyul ma mbokk yépp, bàyyiwuma kenn. Ñëw ak yéen ci altine ji ci laaj yi fi rot, incha allahu, fas yéene ko tontu kem sunu xam. Di ñaan lépp loo xam ni lu ci dëng la, na ngeen nu ko jéggal. Ñu ngi dog ngant ci boroom xam-xam yi nu raw fuuf di nu teewlu. Yal na Yàlla jubal sunu kàddu, jubal ñi koy dégg seen xalaat ak seen xel, te nangul nu lépp, defal nu dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bismillah, ñu jublu ci laaj yi. Waaw kay, laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu soppe soxna Mari Seen, di ko ñaanal, di ko sant bu baax. Muy laaj mbokk mi nga xam ni day bëgg a dugg ci soxna, mu dem masalan ci koo xam ni taxawaayu mbokk la ci moom wala weejur, te gën koo xam soxna sax, laaj ko ci ni ko ki may bëgg a duggloo ci xam, mu wax ca lam ca xam, te yooyu yépp nekk ay sikk, ay ayib, ndax loolu jëw lañ koy jàppe. Waa jëw a ngi ci, ndax jëw mooy képp koo tudd ak ñaawteefam ci ginnaawam, mu wóor la ni su ko déggoon dana mer, jëw nga ko, loolu mooy jëw. Duural mooy ngay tudd ci moom lu ca nekkul te du dëgg, loolu mooy danga koo duural. Jëw nag mooy la ngay tudd sax nee na ci moom, waaye bu ko déggoon mer. Yàlla nag daf ko tere, tere goo xam ni feeñ na fàng ci Alquran ca suratul Xujuraat, baada auzu billahi min alshaytaani rajim: yaa ayuha alladina amanu tanibu kasiran min adhann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axi mayitan fa karihtumuh wa taqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sadaqallahu azim. Sunu boroom dafa wax ci Alquran, nee na: ee yéen way gëm ñi, ee yéen way gëm ñi, yéen ñi gëm Yàlla te fas yéene tënku ci li leen Yàlla digal, yéen laay waxal, ijtanibu, na ngeen moytandiku, kasiiran mina zanni, lenn lu baree baree bari ci xeetu njort. Waaw, fii moom waxul sax nga xam, waaye njort gi sax Yàlla nga koy tere, di njortu njortu yu ñaaw ci seen mbokki jullit, na ngeen ko moytandiku, ndax inna ba'da zanni ismun, lenn ci yenn njort yi sax Yàlla nee na bàkkaar la. Mu ni kon wala tajassasu, bu leen lëñtu. Waaw, bu leen di lëñtu, di luq mbootu, di dugg ci vie privée jàmbur, di jéem a xam ci moom lu ngeen ko waxal. Waaw, nee na bu leen luq mbootu. Waaw, mu ni wala yaxdub baadukum baada, mu ni bu mu jëw ñenn ci yéen ñenn ña ca des. Waaw, wala yaxdub baadukum baada, ñenn ci yéen bu ñuy jëw ña ca des. Mu ni ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma xaqi mayitan, ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp moroomam mu dee ba noppi ñu tëral ko muy ab néew, nga tiib yàppam di ko lekk, ndax kenn ci yéen bëgg na loolu?
Mu ni yaakaar naa fa karihtumuuhu, di ngeen ko bañal seen bopp, sib ngeen loolu, du ngeen tiim seen yàpp moroom di ko lekk. Kon nag tudd sa mbokkum jullit fu mu absenté, ku mu mën a doon, doonte dafa ne ca moom, ca la nga koy tuddal ñaaw rek, nee na mu ngi mel ni ngay lekk yàppam. Mu ni wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla seen borom, wattandiku lim leen di tere. Ndax inna Allaha, ni ki Yàlla mi nga xam ni moo yor lépp te moom ko, tawwaabun, aji nangu tuub la, rahimun, aji yërëme la ëllëg ca ña toppoon ndigalam. Kon loolu ndigalal Yàlla la, lum nu digal ñu moytandiku di jëw. Waaw, ka nga tudd nag, la nga tudd nekk ca moom, doonte ñaaw téef la, te bu ko déggee mer, jëw la. Léegi nag sañ nga tam sa mbokk mi nga xam ni day dugg ci loo xam ni war na koo lor, nga laabiri ko bala mu cay dugg mu koy lor. Waroo bàyyi ba mu dugg cay lor nga naan ko xamoon naa ko. Loolu jullit du ko def ak mbokk jullitam. Léegi nag kon la ngay sañ mooy bu ñëwee laaj la ci sag maanu, nga ne ko ah, maa ngi lay dénk nga gën a jaxasoog moom ba gën koo xamal sa bopp rek. Waaw, loolu sañ nga koo wax, ni ko daal gën a la gëstu rek, comme yanant bi digle na ni daal ka takkoon jabar ñëw wax ko, mu ni ko ndax xool nga ko ba mu gënal la? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko demal xooli ko ba mu gënal la. Sañ nga ko ni léegi soxna sii ngay takk daal, man de ba dul tudd ayibu jàmbur. Léegi nag li ma la ciy digal daal mooy bala ngay takk teeyal nga jaxasoog moom, ko may nañ la ab délai pour jaxasoog moom ci xool jikkoom. Waaw, demal tuuti rek, ndax jikko ak nit ba ci pax du soppeeku. Nit ku mën a doon rek, boo yàggee moom tuuti rek di nga yeewu xam ban façon la. Su ko defee rek am nga xel di xalaat, xoolal sa bopp rek, waaw, ba mu doy la. Man daal loolu laa la ciy digal, bul tëb rek sóobu, xoolal ba mu doy la, càmbaral bu baax a baax ki ngay bëggante. Loolu sañ nga koo digal te bañ a tudd ayib ya rek, ni ko léegi ah, man de yéenewuma la lu dul li ma yéene sama doom, te du ma tudd ayibu jàmbur. Comme bëgg nga ko daal, dawalal ak moom tuuti, xoolatal ba mu doy la rek. Waaw, su ko defee daal koy seetaan ak moom, bu dee borom xel la tey jëfandikoo xelam, dana xam la nekk ca ndaw sa muy bëgg a takk. Waaye jarul nag toog di ko énumérer naan ko ko rambaaj la, fenkat la, waaw, dafay taxawaal, yooyu yëpp jaru koo wax, ndax da ngay tudd ayibam. Sañ nga ko ni daal jaxasool ak moom tuuti rek, ngeen dem tuuti temps, léegi nga xam li nekk ci moom. Ndax tubaab bi sax wax nañ ni sachez le naturel, il revient au galop. Waaw, nit ak jikkoom ba ci pax kenn mënu ko soppi, bu ngeen yàggee tuuti rek nga xam li xew. Waaw, kon wallahu a'lam ci sa laaj boobu, yàlla na Yàlla bindal la yiw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay Sëriñ Abdul Qadir Fall, ci sa laaj bu am solo boobu muy laajte jamono yii nu nekk, ku bëgg a liggéeyal ko tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul, ana fan ngay jaar, ak ndax moom ku tedd ki bindoon na bàyyi fi nuñ koy liggéeyale? Waaw, ku bëgg a liggéeyal ku tedd ki, fan ngay jaar? Bi ci njëkk, benn gënu cee kawe, nekk ca la la war, nekk ca la la war ci wàllug jaamu Yàlla, ci wàllug jubal, ci wàllug sellal. Kooku ci nekk yaa ngi liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rëy, ndax moom li mu xàll njub la woote. Kon nag tuddoo sëriñ bi te nekk ci lu safaanoog njub, noon bi man cee joggi ayubal dara ci yoon wi mu jaare ci yow, ku nekk war na koo daw. Kon la njëkk ci kiy liggéeyal sëriñ bi, na góorgóorlu ba jub, mooy benn. Ba ca topp mu góorgóorlu ba nangoo liggéey. Waaw, nangoo liggéey, bañ di dépendre ci kenn, nangoo liggéey. Te bu liggéeyee ba fàggu la mu yor, mu cay génne hëddiya. Waaw, loolu dafa bokk ci cëslaayu yoon wi. Waaw, hëddiya, ndax liggéeyu yoon wi du arrêté. Waaw, saa suñu xëyee liggéey yi di am fii ba bis penc rek di taxaw. Sëriñ bi Yàlla may na ko loo xam ni projet yi day gën a bari. Saa bu ñu xëyee am benn maçon, benn projet. Ah, léegi nag war di ca financé, te war nañ caa am taxawaay ci wàllu làmb suñu poos joxe, te loolu tam liggéey la koy mën a may. Kon nangoo liggéey di ca fàgg lu lew. Bu ñu wootee jumaa ju ñu war a tabaxal lislaam te jëmmi sëriñ bi tax, nga fexe ba sa alal dem ca. Soo amul alal ja, nga fexe ba sa jot dem ca. Soo ko amul, nga fexe ba sa kàttan dem ca ci liggéey yanu. Waaw, yooyu yëpp liggéeyal sëriñ bi la, ndax bërëbub Yàlla bu ñuy defar te koy màndargale li sëñ bi bëgg, nga fexe ba ñàq ca, joxe ca sa alal, loolu liggéeyal sëriñ bi la. Bi ci topp, jumaay Tuubaa ngi ne. Waaw, jumaay Tuubaa nga ne, sëriñ bee waxoon ni banaaliyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hëtmin lil jinaani raaqiya.
Yàlla dina ma tabaxal jumaa joo xam ni du màbbu te day yëkkatiku ba biir aljana te kenn du ko mën a naax saayal. Ku ca feeñ dootoo nëbbu mukk, ku ca nëbbu dootoo feeñ mukk. Muy liggéey boo xam ni sëriñ bee ko nësër teg ko fi, Yàlla may ko ko. Taawam Cheikh Mouhamadul Moustapha teg pose première pierre bi le 4 mars 1932, daj ci coono bu nekk, mu yóbbe ko indi raay beeg, ñu indi saxaar geeg, di yenu ji ay xeer ak di wuti ndox ak di dem ci tribunal, di dem leen teeg tubaab bi, lépp ngir bëgg yéene sëriñ bi am. Ah, ba tey jii mu sotti, sëriñ Cheikh Mahamadul Fadil eggale ko 1963 le 7 juin. Liggéey bi bu ñëwee, sëñ Abdou Lahad yokkaat na ko, Sëriñ Saaliwu gën koo taaral yokku, sëñ Cheikh Sidil Muxtaar def ko juróom-ñaari soror. Liggéey booboo fi ba tey, waaw, te du jeex. Waaw, boo mënee sax làmp bu rafet yóbbul, koppar yóbbulal sëñ Muntaxa mii Sëriñ Tuubaa. Lépp lu jëm ci liggéeyu sëñ bi ca la bokk. Université nga ne le sëñ Muntaxa woote ba tey, yoon la pour liggéeyal sëñ Touba, ndax mooy sëñ Touba te loolu la ñu digal. Te nit mënta taxawal dara feek jàngul xam, xamay jiitu ci lépp. Te Sëriñ Touba waxoon na ni: yaa maasara subaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Waaw, nee na yéen way gëm ñi, su fekkee yéen waxambaane yi, su fekkee da ngeen ragal gàcce, lu ngeen di jëfati na ngeen ca jiital ak xam bala ngeen di jëf. Waaw, kon nag xamay jiitu lépp, mooy fondement lépp. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi wax na ni xam-xam mooy dattu garab gi. Bu fekkoon tey jii lépp ibaadaat dafa nekk garab, xam-xamay datt bi, mooy racine bi. Waaye nag jëfe gi nga koy jëfe mooy meññet mi ngay jëfandikoo. Kon xam mooy jiitu lépp. Mu digal lu xam-xam. Xam nga université bu ñuy defar ngir jàng tax, kon kooku tam bunt la pour liggéeyal Sëriñ Touba, fexe ba sunu liggéey tàbbi ca. Xasaayiti Sëriñ Touba yi buntub liggéeyal ko la, ndax yéene na ñëpp aljana, liggéeyal ko ñëpp. Te nee na Yàlla defal na ko def ak dindi ci biir xasaayit yi, rawatina ko koy sellal di ko toppatoo ak yéene ju rafet. Kon nanu góorgóorlu ci xasaayit yi, di ko wecc ci sunu wërsëg, ak it di ci wut lu baree baree bari, di ko yóbbu ci bërëb yi ñu ko mën a jànge, di ko def gëtt gu neex, di ko toppatoo, di ko móol sax ci sunu wërsëg. Loolu lépp buntub liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ba tey ci liñ ko war a liggéeyal. Kon xasaayid yi buntub liggéeyal ko la. Bisam a ngi ñëw boo xam ni ku ne xam na ni moo ko digle woon, muy màggalu Tuubaa, yawma ta'zimihi. Waaw, sëñ Tuubaa moo digle woon bisub màggalam boobu ngir bëgg cee sant Yàlla boroomam ci natt yum ko teg yoo xam ni moo jur tey li nu amee lépp. Léegi bis boobu su ñëwatee, na ngeen ma ci sant la Yàlla ci ganaar ba ci gëléem. Waaw, da ngay gis tey koo xam ni li mu jaay ci at mi, bu ko évaluer ni mu toll, war naa toll ci 15 millions wala 20. Te bu seetee màggalu Tuubaa, benn ginaaru 600 mënu ko caa def. Kooku kon li mu woote du dëgg ci moom. Su ko defee màggal gi buntub liggéeyal sëñ Tuubaa la. Waaw, bu ci kenn xeeb dara, bu ci kenn naw dara. Waaw, su waratee ñëw rek, war nañ ko wutal compte, dajale xaalis bu takku di ko def ci màggalam gi, di ko sant la Yàlla, ndax nee na moom ku ko féete fenn faaw nga jàppale ko ci bisam boobu. Loolu tam buntub liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Liggéeyal ko ba tey ci dëkkam bale di Touba. Waaw, fexe ba waa Touba ca kanam lii ñu taxawal, mu wóor la di Touba la ñuy taxaw assainissement, di taxawu ab liggéeyam, di jënd ay moto pompe, di wut ay daamar, di wut ay ambulance. Dégg nga wax bi, di taxawu ay daara yu ñuy jàngalee alquran. Te sëñ Touba alquran dugg ci moomeelam, ndax da koo jële ci yanant bi donn ko. Waaw, loolu lépp daaray kaamil nekk na le. Liggéey Sëriñ Touba yi àggagul tege fii bari lool. Loolu bunt la ci liggéeyal ko. Bitim réew yi, këri sëñ Touba yi ay buntu liggéey la. Waaw, buñ xeeb dara, lu waay am na ko yóbbu joxe ko fa. Yooyu yëpp ay buntu liggéeyal Sëriñ Touba la. Waaw, su ko defee kon liggéeyal sëriñ bi bari na. Waaw, ndax moom dafa wax ni Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hëddiyaati. Waaw, texe ñeel na képp ko dajeeg gaaya gaaya mu tagg ci xoqal bukaaw. Waaw, nga xam ni moom kenn la ci ñooñu te jiitu leen sax. Dafa wax ni ku dajeeg ñoom te ba nga dajeeg ñoom nga sopp leen, sopp ga di dëgg. Kon sunu sofe cofeel ci sëñ bi sax buntub liggéeyal ko la, ndax boo soppee moo lay yóbbee nga jëf. Nee na sopp gi di dëgg, di joxe hëddiya, Di liggéey, da ko caa indi te dëggal. Yooyu tam ñu bàyyi ci xel. Te it liggéeyal gi li tax mu am sécurité mooy dañ koo nangul ba noppi mu door a ñaan. Yàlla jox ko tegginu ñaanal, waaye nangul naa la li ngay ñaan. Te dafa wax ne waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hëb lahum ma raamu. Yow Yàlla na nga faj aajoy ñi nga xam dañoo sax ci di ma liggéeyal, te li ñu bëgg àdduna ak àllaaxira da nga leen ko jox. Loolu kon taw féex ju rëy rëy la. Bi ci des tam, inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne ñu ngi gaawtu ci ji ma liggéeyal dañuy am ay kër, ay taax yu rafet ca diggu aljanna. Loolu war naa tax ñu liggéeyal ko. Ba tey moo wax ni xafistu ma siinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Yow bi may liggéeyal bul tàyyeel te bul bàyyi, ndax làq naa xeetu xam-xam yoo xam ne nekkul ci téere. Kon yow bi may liggéeyal bul lompañ, bul bàyyi. Waaw, kon suñu dund gépp na nekk liggéeyal Sëriñ Tuuba. Bu ñu seetee tey njabootu Sëriñ Tuuba gi, Sëriñ Saalix toog fii ñi joxe naa 10 milliards 400 millions. Tey Sëriñ Tuuba daan ni joxe bi daa jiitu laaj bi, kooku wan na yoon. Cheikh Abdoul Ahad fii la toxe joxe 500 millions, waaw, muy 500 millions cay jamonoom. Soxla woon milliard, 2 milliards, joxe 500 millions. Ñu murit yi jox ko 1 milliard bu mujj far romb 2 milliards ya, ba mu defaat fi déclaration di sant naa ñëpp. Waaw, loolu kon day wane ni buntub liggéeyal Sëñ Tuubaa du tëje mukk. Bis bu nu xëyee am lu ñu ko war a liggéeyal. Liñ ko war a liggéeyal bari na ci xasaayidam, ci alquran, taxawu daara yi, yooyu yëpp ci liggéeyal ko la. Defar ay jàngo, alquran gën a tasaaroo, móol ay xasaayid, di jàppale ña koy jàng. Waaw, di taxawu daayira yi, ñuy dajale hadiya di ko yóbbul ki ko fi nekkal pour dooleel liggéeyam. Yooyu yëpp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la dugg. Wala liggéeyal ko bari na lool, waaye nag njub ak sell ak tege ci yoon da caa jiitu. Waaw, jërëjëf kon ci sa laaj boobu sëñ Abdul Xaadir Fall. Waa kay sëñ Abdul Ahad Diop, ci sa laaj bu am solo boobu, yaa rabbana yaa basital arzaq, moom li gën a not ci boroom xam-xam yu yoon wi wax nañ ni sëriñ bi bindu ko. Waaw, man de ci samay gëstu li gën a not te ma dégg ko te gëstu ko te jàpp ko tam mooy sëriñ bi bindu ko. Ndax li tax ñu ni bindu ko, daf ci am yoo xam ni soxalul sëriñ bi. Waaw, wax dëgg Yàlla soxalu ko. Waaw, mën naa soxal nag taalibe bi jóg moom di nab na bee ka wut, waaye am na yoo xam ne ku xamoon sëriñ bi ni muy dundee doo jàpp ni moo bind loolu. Ndax bayit boobu nga wax nga xam day ñaan ba ñaan ci wàllu lax mu ndawal ak di ñaan ci wàllu xalib meew ak di ca ñaan ci wàllu laban soow ak di ca ñaan ci wàllu tan bool guróog, nga xam ne xeeti ñaanin yooyu xam ni day mel ni kuy wut àdduna, yooyu daal taxul woon a jóg sëriñ bi. Waaw, taxul woon a jóg sëriñ bi. Donte nag ñaan moom du doy. Yonent bi nee na ngeen ñaan ba seen dàll wi dagg sax, buum gi koy takk mën ngeen koo ñaan Yàlla, bu leen jombale seen bopp ci ñaan dara. Waaye sëriñ bi moom mustawa bi mu nekkoon, niveau bi di jaamu boroomam ak la mu teg bët, lépp lu jëm ci tàyyeelal nit ci jaamu Yàlla, muy lekk ak naan ak nelaw, yooyu daal lu ñaani sëriñ bi. Waaw, kon ñi gën a not ci téere yi li ñu wax mooy sëriñ bi taalifu ko. Waaw, waaye ku ko mën a taalif rek bari nay njariñ, waaye sëñ Tuubaa moom taalifu ko. Loolu laa gën a dégg ci boroom xam-xam yi, te loolu tamit laa jàpp. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay sëriñ Abdou Bité, ci sa laaj bu am solo boobu, muy laaj gan xasida la sëriñ bi njëkk a bind bu bokkut ak bi mu woy weejuram Xaadi Mamar Anta Sali ak yamu woy nijaayam sëriñ Mbusoobe. Waaw, xam nga loolu moom képp ku la ko wax rek am na aw fit. Waaw, ndax mag mu toll ni sëriñ bi moom waxul kenn ni la lii laa njëkk a bind man. Waaw, su ko defee nag danañu njortu rek ci ay njortu yéen ci njëkk a xam. Taalibe bi sañ naa wax ni xasida sàngam bokk na ci yi mu njëkk a taalif. Waaw, ndax fi ne mën naa taalif lu kenn gisul sax fi mu ne nii te mu nekk lu mu njëkk a bind. Moo tax ci maandu te doo sañ a wax ni bii la njëkk a bind. Waaw, yi mu njëkk a bind nag bu dee ci xam-xam bokk na ci Masaalikul Jinaan, teel na koo bind. Bokk na ci mu layyinu sudóor ak mu nawwiru sudóor. Bokk na ci aljawharu nafis. Bokk na ci mawaaxibul quddus. Yooyu yu mu teel a bind la ci wàllu xam-xam. Bu dee ci xasida yi ñuy durus, sindiidi. Waaw, sindiidi xasida gu mu teel a bind la, ndax bi mu koy bind maamam mu ngi fi, maam Aysatu Waalo Mbàkke radiyallahu taala anha, miy weejuru maam Mariama Buso, miy weejuru ku tedd gi. Ndax dafa gis ni maamam jooju daf daa faral di fanaanoo Téere bi ñuy wax Dalailul Xayraati bu Imam Jazuli, su guddik Laylatul Qadri masee ñëw, sëriñ bi nag gis njariñ yi mu nekk ci dundal guddi yu mel noonu, mu taalif Sindiidi jox ko ko ngir mu koy wéttalikoo. Te maam Aysatu Waalo 1884 la wàcc, te xasida gi jiitu na ko tuuti. Kon da ngay xam rek ni gu mu teel a taalif la moom Sindiidi. Am na nag ñaar, benn bi mooy al mahbub, benn bi di bii gën a siiw ci Sindiidi. Waaw, boo xoolee tam al mahbub bi ak bii gën a siiw ci Sindiidi, da nga xam bi sëriñ bi njëkk a bind ci ñoom ñaar, te feeñ na ci biir, ndax dafa ñaan foof, dafa ñaanal ñaari wéejuram yépp, yàlla na leen Yàlla defal njéggal. Sindiidi bii nag mu ñaanal wéejuram wu jigéen di maam Mariama Bousso. Kon da ngay xam ni Sindiidi bii moom la njëkk a taalif, ndax wéejuram wu jigéen képp la ci ñaanal di maam Mariama Bousso. Te maam Mariama Bousso 1866 ci la génn àdduna. Waaw, 1866. Kon bu ko sëñ bi di ñaanal ci Sindiidi, da ngay xam ne yàgg na lool moom Sindiidi. Waaw, moom bu ko benn jiitoo tam dina ma jaaxal, yàgg na lool. Waaw, mu ko ci ñaanal wéejuram wu jigéen. Ginnaaw bi nag mu defaat al mahbub, moom lay wax yàllaahu bil mustafal mahbubi yàllaahu wa bil muqallali Ibrahima yàllaahu. Nga xam dafa dugganteeg bii lool ay abyaat, mu gën a jotale tamit ci ay ñaan. Boobu ñaanal na ci nag ñaari wéejuram. Waaw, xam nga wa waalidayya boo ko teg wa waalidati. Waaw, wa waalidayya fa lay wéejuram wu jigéen la ñaanal, waaye fii ñaar ñëpp nga xam ne kon boobu Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, te Maam Mor Anta Sali 1882 la dem. Kon mahbub la mujj a taalif ci kaw Sindiidi. Sindiidi kon bu mu teel a taalif la. Ba tey Xuqal Bukaawu, téere bu mu teel a taalif la ci maam Xaadima Jaxate Kala, cax bu mu caxoon borom xam-xam yi ci baatu xuqa, sëriñ bi dégg ko woy ci woy woowu mu jagleel ñi wàcc liggéey te nekkoon ay saalixiin, nekkoon ay rijaalullah, ndax jooy leen war na, ndax yell na mu jooy leen, tegtaloo ca sóoratu Duxaan ba Yàlla di waxe ni fama bakkat alayhimu sama wal ard, ñi nga xam ni ay yéefar lañu sax, asamaan yi suuf yi du leen jooy. Kon nag danga ciy xamee ni am na ñu muy jooy, mu jooy leen wax ni asamaan yeeg suuf yi mu ngi leen di jooy, te jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar ngërëmu sama borom ëllëg ca biir aljanna. Wax nag seen màndarga ya ak seen jikko ya, moom it sëñ bi teel na ko bind lool. Su ko defee kon wallaahu alam ci sa laaj bu am solo boobu, ñu ngi lay sant bu baax bi tey. Waa kay, mbokk mu baax moom ci laajam bi ci topp jëm ci ñi ñuy wax alxulafaawul arbaa, waaw, muy Sayduna Abu Bakar Siddiq, Sayduna Omar ibn al-Khattab, Sayduna Usman ibn Affan ak Sayduna Aliyun karramallahu wajhahu ibn Abi Talib. Nga xam mooy ñeenti xulafaaw yi nga xam ne ñoo njëkk a ŋànk lislaam, yilif ko ci ginnaaw ñibbik aljana yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñeent ñooñu seen xilaafa, defe naa boo amoon sax téere bu ñuy wax Abu Bakar Siddiq, téere spécial la dundam gépp, fu ñuy wax docteur Moustapha Mourad moo ko taalif, Yàlla Yàlla dolli ko tawféex. Ak téere bu mu tuddee Omar ibn al-Khattab ba tey, ak bu mu tuddee Ousmane ibn Affan, ak bu mu tuddee Ali ibn Abi Talib, ak bu mu tuddee Bilal ibn Rabah, Abdullah ibn Mas'ud. Nga xam ne ñu bari ci saaba yi ku ne taalifal na la sa dundu, indi sa xayaat, indi sa lépp, def ko ca biir téere ba. Su dee ñeenti saaba yooyu, xam nga Abu Bakar moo ci mag ginnaaw yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yanant bi 2 at la ko magee jëm ci ñett. Nga xam ni ni Sëriñ Tuubaa defee ak maam Cheikh Ibra Fall, noonu la yanant bi defee ak Abu Bakar Siddiq. Waaw, dafa nuroo lool ba ci dëggu gi sax, nga xam ni noonu la Abu Bakar dëggoo woon ak gëm gu jeex gi tàkk ci yanant bi, jox ko lépp, noonu la maam Cheikh Ibra Fall mel ci Sëriñ Tuubaa. Nga xam ni at yi yanant bi dund moom la Abu Bakar dund, at yi Sëriñ Tuubaa dund moom la maam Cheikh Ibrahima Fall dund, at yi Sëriñ Tuubaa mage Cheikh Ibra, yooyu at la yanant bi mage Abu Bakar Siddiq, at yi mu ko njëkk a génne àdduna tamit moom la ko njëkk a génne àdduna. Waaw, nga xam dañoo nuróole lépp. Su ko defee kon Abu Bakar Siddiq a ci jiitu, moom ci 572 jëm ci 13 ci la feeñ. Xam nga yanant bi 570 mooy gane àddunaam. Ñu koy wax amul fiili, mooy atum ñay wa, ndax ca la Abraha amoon njayel ba ni day jël Ay ñay ñu war ko dem toji Kaaba ga. Waaw, ba Yàlla wàcc ci suratul fiili ak ya ci xewoon yépp, muy wàllu ñay ya. At moom lañ tuddee amul fiil, atum ñay ya, ci la yenant bi feeñ. Ginnaaw loolu 2 at lañ ca teg, Aboubacar Siddiq feeñ, mooy tolloog 572. Waaw, dund na nag ba yenant bi wàcc liggéey 632, moom mu dem 634. Bu ñu xoolee nag xilaafaam, 2 at la toog ci xilaafa gi, moom la toogal islaam. 2 at yooyu rek la ko yenant bi jiitoo, dem wàcc liggéey, ñu teg ci 2 at mu jiite ko lislaam, door a wàcc liggéey, moom Seyduna Aboubacar Siddiq. Bi mu génnee àdduna moom Aboubacar, Seyduna Omar a jël xilaafa gi. Waaw, muy diggante 634 googu ba 644. Kon 10 at la Seydina Omar toog, 10 at, 634 ba 644 mooy xilaafaam. Ginnaaw Seydina Omar ibn al-Khattab, Seydina Ousmane ibn Affan moo ca tege, 12 at la toog, mooy 644 ba 656. Moom yanant bi mage na ko 6 at, 600 600 576. Waaw, normalement ci la war a feeñ moom Seydina Ousmane. Téye ne ko kon 12 at ba 656, mooy diggante 644 ba 656. Bi mu génnee àdduna, Seydina Aliyun karamallahu wajhahu mi nga xam ni yanant bi mage na ko 29 at, ndax 599, waaw, la gane àdduna. Waaw, te yanant bi 570 la gane àdduna, 29 at la ko mage, lu baree baree bari. Nga xam ni moom dafa taxawee comme taxawaayu sëñ Masamba Mbàkke ci sëñ Tuuba, noonu la Seydina Aliyun taxawee, nekkaat tam rakkam ak ni ñu bokke. Moom nag Seydina Aliyun 5 at la yor xilaafa gi. Waaw, avant Ibnu Muljam di ko boom, 5 at. Waaw, 5 at la yor xilaafa gi. Waaw, 5 at. Ma xool, 5 at ak 500, 656 laa la wax ba 661. Waaw, 5 at. Waaw, 650, 661. Bu dee nag ñoom ci pour fekkante ak ñii nga wax ñuy al aimma al arbaa, muy ñeenti borom ngéer yi, fekkantewuñu. Bu dee imaam Malik moom, yanant bi daana junju mbiram ganeegul àdduna, ndax bàyyi imaam Malik moom fekkante na fi ak yanant bi, ndax Malik Anas a ko jur. Waaw, Anas moomu dafa tudde woon boppam Xaadimu Rasul, bokkoon ci liggéeykatu yanant bi. Moom yanant bi daana junju mbiru imaam Malik te ganeegul àdduna, naan aka neexoon ci kanam tuuti ñu fekk jataayu sama sët bi nga xam dina feeñ fii ci Madinatul Munawwara, di ubbi ñépp ci seen diine, ñépp laxas di ko fekk si, muy nekk kàngam bu mag a mag a mag a mag. Fekk moom la ciy junj. Waaw, waaye ñoom fekkantewuñu ak yarant bi ak saaba yi. Bu dee ñoom ñeenti borom ngir yooyu ñu leen tuddee al aimatul arbaa, nga xam ni ñoom ñooy borom ñeenti ngéer yi, nga xool ku ñuy wax al imam Abu Hanifa an Nu'man Ibnu Sabit, moom moo ca mag, mu ngi gane àdduna 699. 699, nga xam boobu Seydina Aliyun génn àdduna ba dem ban teg ca 30 at ak nangam sax. Waaw, moom muy door a gane àdduna, te Seydina Aliyun na mujj ci ñeenti xulafaaw yooyu ma la tuddaloon léegi, muy xulafaawul arbaa. Kon su ko defee 699 mu tolloog 80 at ci hijriya, ci gàddaay gi, ci la imaam Abu Hanifa an Nu'man Ibnu Sabit gane àdduna 699, mu génn àdduna 767, ci la génn àdduna. Waaw, dundam tënku ci 68 at moom la dund. Mooy Abu Hanifa, borom géer la woon mu mag a mag a mag. Sëñ Tuubaa wax na ni lam doon atte lépp Yàlla jox na ma ko, feeñu na ma, jox ma ay atteem, lu ma atteeti nangu na ceeg man. Moom nag Iraq ca Bagdad, dëkk ba ñuy wax Iraq ca Bagdad, foofee la nekkoon, fa la baasam nekkoon. Keneen ka ca topp mooy imaam Malik Ibnu Anas, nga xam ne ñun ñi ëpp ci Afrique soowu jant ci ngéeram la ñu tënku. Imaam Malik ku yéeme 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 la, ku Yàlla may ak ku Yàlla may. Ma dina am benn bis ma féex ma waxtaanal la ci moom, jataayam yeeg yim daan def yépp. Moom ku Yàlla may la. Moom 715 ci la gane àdduna, atum 715, nga xam ni booba yàgg na yàgg na lool ginnaaw yanantu beeg saaba yi mu door a feeñ. 715 ci la feeñ, Ba 796. Waaw, nga xam ni kon ci hijriya 93 la ci hijriya, génn àdduna 179 ci hijriya. Waaw, bu ñu xoolee ci miladiya day nekk 715 la gane àdduna, génn àdduna 796. Waaw, dundam mu ngi toll ci 81 at. Loolu la dund moom imaam Malik Ibnu Anas. Moo yor Malikiya, moom mooy ngéeram. Mu nga basé woon Madinatul Munawwara ca Makka. Waaw, defe naa daaw rek ziyaare naa ko, ziyaare naa xaburoom. Kon mu ngi noonu. Ka ca topp mooy imaam Muhammad Ibnu Idris as-Safi'i. Imaam Safi'i nga xam ni nekkoon na ci mujaddidoon yi nga xam ni yeesal na diine, def na tajdid. Moom 150 ci hijriya ci la feeñ, mu tolloog 766 miladiya. Moom la gane àdduna, du 766 ci la gane àdduna, dund ba 820. Waaw, atu 820 mu tolloog 204 hijriya. Kon moom mooy imam Safi'i yi. Moom it Iraq la nekkoon ca Bagdad. Waaw, ginnaaw bi sax Misra jaar na fa ak yooyu. Waaw, imam Ahmadu Ibnu Hanbal tam moo ca topp, mu ngi gane àdduna 780, 780 la gane àdduna ci miladiya, mu dëppoog 164 ci hijriya. Génn àdduna 855 ci miladiya, mu dëppoog 241 ci hijriya. Moom Iraq la nekkoon moom it ca Bagdad. Waaw, bu dee rek seen relation ñoom ñooñu nga ma laaj, imaam Abu Hanifa an-Nu'man Ibnu Sabit moom moo ci jiitu, kon moom moo ci jiitu. Waaye imaam Malik nekkoon na sëriñu Saafi'i yi. Imaam Malik jàngal na imaam Saafi'i yi. Waaw, loolu lu mat a xam la. Imaam Muhammad ibn Idris as-Saafi'i yi nekkoon kon ndongal imaam Malik, waaye nekk tam sëriñ ci imaam Ahmadu ibn Hanbal. Nga xam ni kon Ahmadu ibn Hanbal nekkoon na taalibe Saafi'i yi, waaye moom Ahmadu ibn Hanbal nekkoon na taalibe Saafi'i yi, Saafi'i yi nekk taalibe ci imaam Malik, imaam Malik jàngal ko. Waaw, ko defee kon loolu ngay laaj ñu tontu la ci loolu, wallahu a'lam. Waa kay sëriñ Maam Balla Gueye, ñu ngi lay delloo nuyoo di la siyaar bu baax ci sa laaj bu am solo boobu. Waaw, xam nga salaatu ala nabi li muy firi mooy julli ci yenant bi. Noo ci jullee te mu nekk jullin boo xam ni mën ngaa tëggal sa bopp sax siira bi, maanaam mooy formule bi nga koy bi ngay jullee ci moom, mën nga ko tëggal sa bopp en tant que borom xam-xam. Man ngaa amit tawféex yenant bi feeñu la jox la ko sax ci boppam nga yor ko. Waaw, bu dee sëriñ bi nag moom xam nga dafa jeex tàkk ci yenant bi. Waaw, yenant bi mën na koy jox ndigal sax julleel ci man nii, waaye la am solo rek mooy nu mu jullee ci moom rek nanu nekk ca loolu di ci jullee. Ndax tey boo xoolee salaatul faatihi Muhammadul Bikri yi, yenant bi da koo feeñ jox ko ko. Waaw, ñu koy jullee noonu. Nga gis tey jii Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi mu ñëwee siixa bi mu ci indi, nga xam ni am nañu doon jéem a wax sax ay temps ni salaatu day ànd ak taslim, lu tax indiw ko ci? Mu ni noonu la ma ko sama maam Rasulullah joxe. Waaw, moo tax su ko defee kon da ngay xam ni ñoom dañu am martaba boo xam ni dañuy gisanteeg yanant bi su leen soobee. Waaw, su leen soobee dañuy gisanteeg yanant bi. Kon sëriñ bi yooyu mu indi, bu ñu seetloo ci muqaddamatul xidma, da ci indi ay xeetu jullin yoo xam ni sax doo ko gis feneen, ndax da koo indi ci siixa boo xam da koy boole waaleeg làmmeñu hébreu. Waaw, hébreu langue la, mooy langue yanantu yàlla Moussa Moïse. Hébreu langue la boo xam ni bu naqaree xam la, waaye sëñ bi moom yàlla da koo mayoon mboolem làmmeñ ñi. Nee na làmmeñ yëpp laa dégg, waaye arab laa ciy wax ak wolof. Wolof dama koo nàmp, arab sama waa ji da koo nàmp, dama ko ciy tagg, waaye moom làmmeñ yëpp la dégg. Léegi nag langue hébreu di nga gis mu jullee ci turu barax liit, muus muus, taaba taaba, yëpp ay turu yanant bi la. Waaw, barax liit mooy firi la paraclet. Waaw, nga xam mooy c'est le sceau de la prophétie. Sëñ bi jullee na noonu. Waaye daal lu ci mën a xew mooy sëriñ bi am na ci yooyu moo ko tëgg noonu ci siixa boobu, waaye yanant bi mën na koo feeñu jox ko ko, mën naa mayu boppam sunu borom digal ko ko mu jullee ko ci noonu. Ñun daal lañ ca war mooy jàng rek te xam ni salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi mooy lépp lu ñuy jullee ci yanant bi ak nu ñu ko ci mën a jullee. Waaw, jërëjëf maam Balla Gueye ci sa laaj boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay mbokk mi, jërëjëf ci sa laaj boobu muy laaj Seydina Xadir ndax yanantu la. Waaw, sëriñ bi sax day waxu ci loolu, waxu ci ba xam yanantu la am du yanant. Waaw, moom day def tawasul. Waaw, tawasul lu mooy di wéeru ci yàlla, di ko jaare ci gaayam yi mu gërëm ngir la ngay ñaan mu gaaw nangul la ko. Dafay def tawasul ci Mboolem ñi ñu xam ci yanantu yeeg nit ñu baax ñi. Waaw, te la Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu waxoon ca Xilaatu Zahab mooy dëgg. Dafa wax ni rek mbirum Xadir de bari na werante, ñépp naan yanantu la am di yanantu. Soo ci bañee juum nag, neel saalix la woon, ku yiw la, ndax buur dina nekk saalix, yanantu dina nekk saalix, wàllu yi dina nekk saalix. Te bu ñu seetee Yàlla bi muy tudd yanantu yi kenn par kenn, dañu kullun mina saalixiin, ñoom ñépp rek ci saalixiin yi lañu bokkoon, ci ñu yiw ñi. Su ko defee Sëriñ Tuubaa moom waxuñu ci loolu, dafay def tawasul ci ñoom. Képp ku mu xam ne ku baax nga rek tudd na la. Ndax boo seetee, boo ko bëggee takk ci yanantu yi rek la tudd foofu, gis nga tudd ci Idris ci parti boobu, te Idris yanantu la, tey Sëriñ Tuubaa tudd ko foofu. La muy ñàkk tudd nag moom mooy xam lam ca jublu, ka muy tuddit mooy xam lañ ca jublu. Fi mu ne nitu Yàlla dina toll di bind dara sax, ka muy war a def tawasul ci moom feeñu ko ni ko nag ma dugal ci ñaan gi, mu dugal ko. Am ko di ko nag ma nëbbu ci ñaan gi, mu nëbb ko. Yooyu yëpp day mat a xam. Waaye bi mu dooree daal ni yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin, mu ngoo xadira ngoo. Waaw, kon daal sëñ bi tudd na ko ci biir, waaye nag waxuñu ci ba xam yanantu laam di yanantu. Dañu daal mboolem yanantu yeeg nit ñu baax ñeeg wàllu yeeg malaayika yeeg téere Yàlla wàcceeg ñëpp ñaan na ci seen barke def tawasul. Waa kay, jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu. Waa kay, laajam boobu mu ngi sëy koo xam ni bëgg ko. Loolu nag am na ay danger. Waaw, bari am na ay danger. Booy sëy daal, sëy la koo bëgg, loolu daal moo am solo. Waaw, léegi nag comme kersaama tax ba ca biir kersa ga la ko sëyale ba sëy ba am na, na góorgóorlu rek. Bu fekkee moom du ko moy, waaw, du ko yeb, du ko tooñ, yàqalu ko dara, ab sëy la. Li ko lislaam gise mooy ñu ngi sëy rek, jëkkër ak jabar lanu. Waaye nag taamu nañ ci sëy ka ngay sëyal, bala nga cay dugg nga xool ba mu wóor la ni nopp nga ko. Waaw, ndax ñàkk a nopp baaxul ci ab sëy, day yàq lu bari ci wàllu jaxasoo sax, day yàq lu bari boo ko nobul. Boo ko nobul doo am ci moom sentiment, doo ko sentir. Kon nag ñàkk a nopp moom baaxul. Waaw, moom li gën mooy nobante lool rek, nga nopp ko mu nopp la. Waaw, moom daal li ñuy wax naan sëy bëggul ñett: njëkk a nopp baaxul, gën a nopp baaxul, ñu nopp la te yoroo dara tamit baaxul. Waaw, kon daal na nopp rek, looloo gën. Bu fekkee nag le coup est déjà parti, moom dañ ko ko mayoon mu topp ay kilifteef wala mu topp ak ruus ba dugg ci tamit, na rafetal rek te xam ni sëy tamit lépp benn rek la. Koo ci mën a nekkal rek nga jaamu ca Yàlla te Yàlla tax. Waaw, ndax fi mu ne sëy it Yàllaa koy tudd nag, loo ci mën a dégg Yàllaa koy tudd ci diw ak diw. Léeg-léeg nga am lu dul jeex bëgg diw te doo ko takk. Léeg-léeg nga ñàkk yoroo tus, ka gën a rafet ñëpp di ko wër ñëw topp la. Waaw, Yàlla da koo dogal avant ñuy feeñ ci jamono. Kon ka mu wax ni faaw ngeen sëy di ngeen sëy. Waaw, donte yow noboo woon sax doo xam lu la ca dugal ba nga dugg. Léegi nag comme dugg nga ba Yàlla dogal na sëy am, góorgóorlu rek, bañ di ko moy, bañ di ko bañ wala nga koy jéppi, jàpp ko te Yàlla tax rek, te xam ni koo mën a amit rek sëy dong lay firi, sëy dong koo mën a am sëy la. Yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow mi génni xemmem ci mbedd mi, koo gis xemmem ko, da ngaa xamul ni ka nga bàyyi ci kër ga kii ngay wër rek a yem. Waaw, sëy sëy dong la. Waaw, kon Yàlla na Yàlla def ca taw féex rek, comme xas na ca dugg moom, waaw, jaratul di wax naan bëgguma woon ko dama cee dugg, yooyu sax jarul di ko wax. Waaw, na fas yéene rek, ndax miin rek am solo, boo miinee bëgg, boo miinee rek nopp. Baax na, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, mbokk moomu gént di tux. Waaw, gént di tux nag dafa am pirin ñaar yu wuute. Bu fekkee dañ ngaa gént di tux wala ngay naan sàngara, dañuy xool ba xam yow mi ko gént di nga koy def dëggantaan. Su fekkee yow da ngaa tëdd di ko def, bu fekkee da nga koy def, looy def la donte du gént da ngay tux yow. Boo géntee di tux te mu wóor leen tuxkat nga, mooy war ngaa tuub. Waaw, war ngaa góorgóorlu ci tuub. Bu fekkee nag doo ko def, doo maanaam doo tux, waaye da ngaa tëdd gént di tux, kan ko géntal muy tux am na ijaaba, mooy koo xam ne ñaare la muy ñaan Yàlla dina ko nangu, nay ñaan ci gémmiñam, Yàlla may na ko ci ijaaba. Waaw, nga gént kuy tux te mu wóor lañ du tuxkat dëggantaan, mosoo koo gis mu tux, waaye ci gént nga ko gisee, kooko boo ko gisatee ci gént na nga dem mu ñaanal la, ku Yàlla di nangu ñaanam la. Waaw, yooyu dafay am ba ci tey jii sol ay tenue militaire ak yooyu yëpp am na ay interprétation yoo xam ni am na ko, buñ ko ci gisee mu sol ko, sañ nañ koo wax ni mbiram luus na. Bu fekkee nag tey jii nekkul yooyu yëpp dem sol ko, mën nga koo jiiñ wàllu yi, am na nu muy sole kap bi, yooyu yëpp xeeti pirin la. Gént daal am na luñ ci Yàlla may, man mi ngi koy laaj, am na lu ma ci xam. Waaye daal bu dee tux, ki nga gént muy tux, tuxkat la moom, na tuub, war na ci moom tuub.
Bu fekkee du tuxkat nag, ku baax la, nga gis ko muy tux ci guddi, mooy ku am ijaaba, Yàlla dinay nangu ñaanam. Ndax gént tamit dafa am nuñ koy firee. Am na yoo xam ni dañ koy firee ci seen contraire, maanaam ci seen safaan, ci seen aksu. Am ci gént goo xam ni dañ koy firee ci waxtu wi ñu ko gént, wan waxtu la tollool. Am ci gént goo xam ni dañ koy firee ci période, muy tàngoor la ko gént wala seddaay. Tey masalan ma jox la ci exemple, soo géntoon war ci aw ñay, nga gént ko ci jamonoy sedd, mooy yaa ngi jëm ci xéewal yu baree baree bari. Soo géntee war ci aw ñay, gént ko ci jamono tàngoor, yaa ngi jëm ci coono yu baree baree bari. Te pourtant ñay rek nga gént war ci, mais période bi moo leen wuutale. Léeg-léeg tam am gént goo xam ne safaan baa koy firi. Soo géntee gis ay soldaar yu sol yi tëni dugg ci am réew, xamal ne réew moomu ay njéeréer yi di yàq tool yi dinañ fa ñëw. Soo géntee gis ay njéeréer ci ay tool, xamal ne ay soldaar dinañ fa ñëw. Kon gént googu safaan ba la firi, safaan ba. Loolu tam day am ci gént. Am na gént yoo xam ni tabian ya bu nit ki moo koy firi. Waaw, comme maanaam sa tabian ya nga nekk koo xam sa nature mooy firi gént gi. Masalan tey koo xam ni dëngte la nekk ci dundam, sàcc ak njublang ak yu demee noonu, nga gént ko muy nodd, kooku bu moytuwul dina sàcc, ñu tëj ko prison wala ñu dagg loxoom. Nga gént koo xam ne jaamukatu Yàlla bu mag la, waaye nga gént ko muy nodd, dina aji ji Màkka. Kon su ko defee gént dafa am façon yoo xam da nga ko ci xam. Léegi nag moo tax ma ni la, su dee ki gént gént gi tuxkat la dëggantaan buy tux moom ci àdduna sans gént, kooka la muy firi mooy tuub war na ci moom, na tuub ci gémmiñam googu. Su fekkee nag mësta def caaxaan, du tux sax ci dundam, waaye tëdd ñu gént loolu ci moom, mooy firi ni moom borom ijaabal, li muy ñaan ci làmmiñam Yàlla dina ko nangu. Wallaahu alam. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, Tafsir Maba Jaxu dey doomu réew mi la, Sénégal, gane àdduna ci 1809, génn àdduna ci 1867, di doomi ku ñuy wax sëñ Ahmad Ba, ñu gën koo xam ci Maba Jaxu nag. Mu gane àdduna ci Rip boobu ci atu 1809. Baayam nekkoon sëriñu tukulóor bu mag, bokk ci deñanke yi. Mu jànge ji Kajoor, jaar na sax Longoor Mbay, jàng na fa. Jàngale na tam ci Jolof, nga xam ni fa la wéejuramu jigéen fekk baax. Ci atu 1846 ci la daje ak Alaaji Omar Fuuti Taal ca fu ñuy wax Kabakoto. Moom Alaaji Omar moo ni ko woon yaay responsable Tijaan bépp ci gox bi yépp. Bu dee nag li jëm ci ay xeexam yi nga xam ne xeexal na ko islaam ngir bëgg rek diine Yàlla ci tasaaroo, bokk na ci jihaad bi mu defoon foofu ci Rip ci atu 1861, 1862. Waaw, def na ko. Xëy na day gudd pour ma leeral yooyu yëpp ci diggante Jele ba Maroon. Dafa nekkoon ci buuru ceddo yi foofu ak la ca xewoon, jàppe woon ko ni ko da koo wor, xeex am ci, waaye Maba mujj leen gañe, not béréb yooyu yëpp ba ñu tudde ko.
Waaw, moo tax laaj bi ngeen mujj a laaj moom am na werante yu bari yu ci am. Am na ñu ni njaaloo la, am na ñu ni du njaaloo. Waaw, ñi ni njaaloo dañoo tegtaloo ci ni yéene ji mu amoon yéene njaaloo ji la. Waaw, parce que moom bi muy seq soxna si xamul woon ni kii soxnaam la. Kon yéene njaaloo la am, yéene jooju la Yàllay fay. Am ñu ni déedéet, lu mën a xew rek may nañ ko ci may bu légal, soxnaam la sëyal, kon njaaloo amu ci. Kon loolu moom werante la rek, waaye werante ci borom xam-xam yi, werante bi dañuy yërmande la, ku nekk am na tegtal boo tegtaloo. Waaw, wallaahu a'lam, kooku Yàlla koy gën a xam ne koy atte ëllëg, waaye ku ne am na loo tegtaloo. Ki ni njaaloo la am na fu mu ko teg, ki ni du njaaloo am na fu mu ko
Gis nga la ca xew lépp ca 2 octobre 1862. 1863 Maba tam am na doole joo xam mujj woon na nekk ci Siin Saalum googu yëpp, mu taxawu ko, aar ko, génne fa li jëm ci wàllu ceddo geeg kéefari geeg yu bari, xeex na ko. 1864 bi nga xamee ni Lat Joor ñàkk na bataayu Looro ci 12 janvier 1864 it, ñëw na ci moom, moo ko fatoon. Ginnaaw bi Lat Joor ànd ak moom ci la ñu taxawale, bëgg a taxawale benn état islamique, ci la woowoon mag ñi ñu koy dimbali di ko jàppale. Nga xam ni Maba def na jihaad gu mag tam ca Jolof ci atum 1865, def na fa jihaad bu mag a mag a mag. Bi ko français yi di songu ci Paoskoto, ñu gën koo miin ci xuru Paate Badiane, loolu mu ngi tolloo woon tamit novembre 1865 ca Paoskoto, jamono bi borom Daaru Muxti di feeñ. Booba mag ñi ko wuy si jàppale ko bari na. Mën nga cee indi sëñ Mbusoobe, mën nga cee indi Maam Mor Anta Sali, mën nga cee indi Sëriñ Seydou Mbàkke mi jur sëñ Mandumbe Xabaan, man nga cee waaw, ñu baree bari lañu woon ci mag ñi. Waaw, muy woote Maba Jaxu Ba.
Loolu mu ngi amoon 30 novembre 1865. Waaw, ginnaaw bi tam defaat na beneen jihaad boo xam ni digganteem ak buur Siin ak ya ca xew 1867 la, ci la Maba wàcc liggéey ci fu ñuy wax bataayu Somb ca Somb. Waaw, kon daal loolu mën nañ la ko wax ci dundu Tafsir Maba Jaxu Ba bu Ñooro. Waaw kay, laaj ba ca topp, maa ngi jéggalu mbokk yi, daa am mbokk yi ma doon seet. Waaw, laaj ba ca topp di laaju Sëriñ Mara Seen ñii bi, muy alaaqa bi doxoon diggante maam Xaadima Jaxate Kala ak Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhuma, muy alaaqa bu rafet rafet, bu màgg, bu rëy, bu yaatu, boo xam ni tontu ko dina jur émission. Ndax maam Xaadima Jaxate Kala day mbokk ci ñoom. Waaw, ndax bu ñu delloo kër Makala ca Njaxate ga, da ngay dellu ba ca maam Maaram Mbàkke. Bu ñu fàtte ni maam Xaadima Jaxate Kala sëtu maam Maaram la, te ñi baax ci réew mi yëpp bokk nañoo ak moom. Waaw, nijaay la tam ci Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob, taxawul ko lu bare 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 ci wàllu atte. Maam Xaadi tam di boroom xam-xam boo xam ni tey bu doon ci réewi arab yi dañuy defar maanaam monument, àdduna bépp di ko joxoñ, ndax këru diine goo dugg rek ak lu boroom xam-xam yi rëy rëy jaar nañ ci maam Xaadi wala ñu am ñu jaar ci maam Xaadi. Waaw, Yàlla may ko ci xam-xam loo xam ni kéemaani sunu borom la. Waaw, kéemaani sunu borom moo nekkoon maam Xaadi ci funooni xam-xam yépp mu dajale ko, ci xam-xamu naxu, ci xam-xamu arut, ci xam-xamu mantiq, ci xam-xamu bayaan, ci xam-xamu fiq, nga xam ni xakim bu mag la woon teg ci, nekkoon mufliq, nekkoon koo xam ni qaadi la woon, doon atte, xel mi rafet lool, dëppook alquran, mu dégg ko déggin wu jéggi dayo, xam siira lool, tagg yenant bi xeeti taggin yoo xam ni li ñuy tënk ci téere yépp ci ñaari bayit la ko def, jàngale yenant bi mooy kan, mën a jàng lool, jekku arut loolu ak naxu, nga xam ni mag ñi jaar nañ ci ba ci sunu yaakaar Cheikhul Xadim radiallahu anhu, daana dem ci moom ci xam-xamu arut, mu koy xoolal ay woyam, di ko topp tool ba mujj gi lay wax sëñ Tuubaa ni ko léegi mën ngaa indi ñu koy mokkal, ndax tey tollu ga ci xam-xamu arut foo xam ni kenn séenatu la. Te njaalbeenam noonu la sëñ bi daan ñëwee ci moom, mu koy taxawu ci xam-xamu arut. Boo demee ay nu maddi ja nga xam fa la fekk baax, da nga am kees goo xam ni sëriñ bi fa la daan nekk ak moom. Ñu ngi koy ziyaare tey. Loolu lépp di wane kon alaaxa bu rafet boobu. Mu seere tam ci sëñ Tuubaa seere yu rëy rëy rëy, xam ni àgg na ci wax ni ko dangaa génn ci nit ñépp dem ci Yàlla mi moom nit ñi, nekk ak moom di ko jaamu, di ko wéetal, ba Yàlla mujj la def sangu nit ñi. Waaw, am na bind bu mu bind jëme ci sëñ bi, fa lay waxee naan: min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayril ilahi fa amsa sayyidan naasi. Kon loolu lépp maam Xaadi day wane mbaaxam ak dayoom, nga xam ni mag ñi jaar ci moom, waxuma la sëriñ bi rek yem ci, waaye maam Cerno borom daaru jaar na ci moom, sëriñ Mor Galaay Jaw jaar na ci moom, sëriñ Moodu Fatim Ñang jaar na ci moom. Mag ñi jaar tariqa yépp rek, kër goo dugg rek ponkale nga fay naw, ñëpp jaar nañ ci maam Xaadi. Yàlla mayoon ko lool. Waaw, mu sopp sëriñ bi lool nag, di mbokkam, doomam it di sëñ Bay Jaxate. Ku nekk xam ni li mu liggéey ci yoonu murit, ndax bu leen fàtte ni maam Xaadi moo jur sëñ Bay Jaxate. Sëñ Bay Jaxate taxawaayam ci yoonu murit kenn mënu ko mënta waxtaane yoon yi doo ko tudd. Te sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na bu yowmal xiyaamee bala maa gëm ni kenn ëpp na mbir sëñ Bay Jaxate, dañoo àgg ci yowmal xiyaam ba ma gis ko ma door koo nangu. Waaw, loolu day wane mbirum sëriñ Bay Jaxate. Sëriñ Mor Saasum Jaxate mi nga xam ni moom it fees dell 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 ba ci sëriñ Saaliwu jaar na ci moom. Boo demee tey fa maam Xaadi fekk baax, muy ay ni ma diggale kër Makalaak ci la drama nag, dëkk yi ko wër yëpp suufi alxuraan la xam-xam. Waaw, moom nag muy gane àdduna 1835, moom maam Xaadi génn àdduna 1900. Bi muy génn boobu dafa fekk sëñ bi ci géej gi tukki bi. Am na lu mu waxoon sëriñ bi sax ni ko damaa bëgg lii la Yàlla defal ma nangu ko bu baax, nga yekkalal ma ko ci sama njaboot, ndax añ bii daal ngay togg ji na nga ko yekk sama njaboot barkelu ci. Waaw, sëriñ bi ni ko dinañ ko yekk. Wax nañ ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi fekk ko mu demit la yónnee woolu sëñ Bay Jaxate mu ñëw, mu ni ko sa baay de waroon naa koo yekkal. Sëñ Bay Jaxate ni ko ndab lu ko def de te set wicc Mbàkke am na fi. Mu ne ko kon nañ la ko yekkal. Moo tax sëñ Bay ku ne xam na ni kéemaan la woon. Kon daal maam Xaadi ak sëñ Tuubaa moom alaaxa bu rafet rafet, bu diine, bu xam-xam, bu mbokkoo, bu bëggante, lépp di benn, loolu rek a doxoon ci seen diggante. Yàlla nu Yàlla fayal maam Xaadima Jaxate Kala, yàggal fi njabootam gi fi nekk, Yàlla taaf nu ci barkeem ak ci leeram te fayal nu Cheikhul Xaddim mi nga xam ni ku fonkoon maam Xaadima Jaxate Kala la, ko fonkoon lool la. Waa wooyante nañu ay woy yu bare bare bari ci xam-xamu arut. Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay Sëriñ Abdul Xafoor, gënoon koo miin ci Mbaaxaan Jóob, di doomi Lat Joor, di sama mbokk man mi nga koy laaj. Waaw, moom de ci njalbeen tubaab bi la ko la Yàlla dogal mu leen doon liggéeyal, bokkoon ci ñim fi tegoon ñu koy jàppale. Njaalbeen nag wax nañ ba tàyyi ni amul solo, mujj rek am solo, ndax njaalbeen gi indi na ay coono yu bari ci yoon wi, teg ko ku tedd ki. Gaal yooyu nga gisoon mu ñëw di ko visiter, jël jaas yi di ci jam ak yooyu yëpp jaar na ci. Waaye nag du rafet sax di ko tuddaat, ndax comme moom mujj na tuub tuub gu sell, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ca ñañ ca seexal, mu am ca martaba lool tamit nag. Tayit nag li am solo mooy ku ñu fóot defar la rek, bu ñu xasee ba defar sa démb moom amatul solo. Waaw, kon Cheikh Abdoul Khafour la mujj tudd, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci seex bu mag, am ci teraanga ju nekk. Kon départ ba amul solo, arrivé bee am solo. Te sëñ Moussa Ka bi mu koy tagg dafa wax ni bi muy tagg maam Cheikh Ibrahima Fall ci marsiyaam bi mu ko defal 1930, dane ko yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor. Waaw, sëñ mbaaxaan moom yaa ko yóbbu ba mu tudd léegi Abdul Xafoor, yaa yóbbu mbaaxaan ca Xafoor, yaa tax ba xol ba dootul fuur, ndax nguur da la yóbbee gëm sa bopp rek, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, yetu nguur yaa tax mu sànni ko, fab yetu ngëm di laaj pexe. Kon loolu rek mooy mujj gi. Waaw, 1950 nag la fi jógee. Waaw, mooy mbokk ñëpp, mbaaxaan mu Lat Joor di sama mbokk man mii. Yàlla na Yàlla fay ko yiiw ci barke sëñ Tuuba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi doon liggéeyal. Waa kay, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay Sëriñ Mara Sène ñii bi, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar bu baax, di la sant bu baax ci laaj yu am solo yooyu. Waa Tafsir ba Ndumbe Mar Sill day wax naa ko ci conférence yu bari, nee naa moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon jenn daara, mbokki jamono, doon jàngandoo ca Cheikh Ahmadou Bamba Sall, fasante woon ak moom kóllëre, ku ne tudde ko doom, ndax ki nu yaakaar di Cheikh Ahmadou Bamba moom la ko Maam Mor Anta Sali tudde. Sëriñ Bamba Silla faa xujja tamit moom la ko Tafsir Mandumbe Mar Sill tudde. Duggante gi tamit nekk loo xam ne dem nañ ba ci seeni njaboot dencante. Tey boo xoolee ci njabootu ku tedd ki Cheikhul Khadim, ñu ci ëpp ñu ngi meññ koo ci Tafsir Mandumbe Mar Sill. Nga xam tey su ma la ko doon limal dinaa fi def 5 waxtu te du jeex, ndax yaatu. Waa kër maam Cerno jël nañ ca, waa kër sëñ Masamba, waa kër sëñ Modou Moustapha, waa kër Gaynde Fatma yi doomam, waa kër sëñ Xaadim, waa kër sëriñ Soyibu, waa kër maam Cheikh Anta, fépp lañ ci nekke. Waaw, fépp rek, fépp lañ ci nekke. Nga xool Masamba Xëri Sill mi nga xam ni doomam la, ni mu meloon ak sëñ Touba ak ni ko sëñ bi fonke woon, ñu bokki jamono. Sëriñ bi sax yeewi na soxnaam ginnaaw bi la ko jox. Yooyu yëpp wane kon alaaxa bu doy waar bi nekkoon ci seen diggante, muy génn kër. Bu dee Tafsir Mandumbe Mar Sill nag moo jullee Maam Mor Anta Sali. Loolu defe naa fa la alaaxa bu rafet yem, ndax dañoo façon kóllëre ñoom ñaar, ku ci njëkk a génn àdduna na la keneen ki jullee. Moo tax bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey 1882, moom moo ñëwoon di jullee Serigne Touba, Sëriñ Maam Mor Anta Sali ca Déqale, te sëñ Touba teewee woon kook mbooloo mu bari, na ko sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettalee, nga xam ni ca la koy waxee ni ko buñ fi jógee ñu dem nga feddali kóllëre gi sa baay amoon ak wuur yi, mën na laa jural ay xéewali àdduna. Te sëñ bi di ko wax ni maa ngi lay delloo worma ak fonkeel ak di la sant, di la ñaanal yiiw, Yàlla fegal la lor. Xam naa danga maa yéene, waaye jaxasoog wuur yi ngir mbirum àdduna moom moog wedd Yàlla laa yemale. Gërëmuma dara lu dul diine ak xam-xam, mënuma bàyyi ñii fi ñëw di wut si xam-xam di jaxasoog ay wuur yi àdduna yi nga xam ni la ñuy dunde lewul, fa ñu nekk bërëbu seytaane la. Muy wax yu yéeme yoo xam ni mujj woon na indi ñu wax ni sëriñ bi xel mi dafa matul, ndax lii ko dëgmal mu wan ko ginnaaw, ñenn ñi ne daf ñoo raw. Te mu defoon ci ñaari xasaayit, benn ba di xaaloo safihun, benn ba di xaaloo liyarkan. Loolu wax naa ko ci conférence yu bari. Kon jëmm ju tedd jooju mooy Tafsir Mandumbe Mar Sill, moo jullee woon Maam Mor Anta Sali. Njaboot tamit ñu bari ci njabootu sëñ Tuubaa la ñu dugganteel, am ci ñu ci am njaboot, ñu jaxasoo jaxasoo bu yéeme yéeme yéeme.
Kon daal kooku kay laaj Tafsir Mandumbe Mar Sill, xaritu Maam Mor Anta Sali la woon, ñu bokkoon jenn daara, am alaaxa, moo ko jullee, jaxasoo njabootam, njabootu Tafsir Mandumbe Mar Sill jaxasoo njabootu Sëñ Tuuba, ñu ci bari ci la ñu liggéeyee ba wàcc liggéey ba fi ak njaboot. Comme ni mu demee woon rek ak Maam Mor Anta Sali, Tafsir Mandumbe Mar Sill, noonu la meloon tam ak Sëriñ Mujji bu jigal, noonu la meloon ak Maam Mor Baran Gueye bu Kalsaan, nga xam ne ay wóllërey sëñ Mor Batoor Sarr, ñooñu ay kóllërey Maam Mor Anta Sali la ñu woon. Ñoom ñëpp teel a wóolu sëñ Tuubaa, xam li Yàlla def ci moom, waaw. Comme maam Xaadima Jaxate Kalaak ñoom ñoo ñëpp rek, waaw. Kon Yàlla na Yàlla fay la yiw ci sa laaj boobu. Bu dee Maam Mor Anta Sali nag moom, waaw, gis na njabootu sëñ Tuubaa, ndax taawu sëñ Tuubaa bi ñuy wax soxna Faat Ja Ture Mbàkke, soxna Fatima, Maam Mor Anta Sali moo ko tudd, moo ko feral, waaw, moo ko feral. Sëñ Tuubaa daana ko wax na ngay ñaanal sa maam lu bari ndax moo la feral, waaw, moo ko wàcce, moo wàcce soxna Faat Ja Ture Mbàkke, waaw. Kon gis na njabootu sëñ Tuubaa kay bu wér a wér a wér, war na cee gis ñaar wala ñett ci ay doomam, ndax 1882 ci la wàcc liggéey, te sëñ bi 1878 fekk na ko Yàlla di ko may ay leer yu fi nekk, waaw. Am na ñu fi fekk, waaw. Baax na, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay, ba tey ci laajam boobu, Seex Marouba Gueye radiyallahu anhu, borom xam-xam bu mag la woon, borom wilaaya ju yaatu la woon, borom gëmuk Sëriñ Tuubaa gu landi la woon, murit saadix la woon, borom asaraar la woon, ku amoon taxawaay la ci yoonu murit, ku ci liggéeyal sëñ Tuubaa la, ku Yàlla cëraloon la. Mu nekkee woon foofu ci Tiwaawan. Am na tamit tawféex ju mu am ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñëw na ba ci biir këram, jiite ko jullik suba, julli fa ñaari rakka. Loolu yombul, loolu sëñ Marouba Gueye am na ko. Waaw, kenn la woon ci mag ñi. Bi mu wàccee liggéey tam 1941, sëñ Modou Moustapha boobu mooy xalifa sëñ Touba, dani nu ñu mën a def ba indil ma ko, nañ ko indi. Te boobu jamono xam ngeen ni transport yombul, waaye noonu lañ ko jëlee, mu ni ñi koy indi ñëpp nañ ànd ak njàpp mu set wicc ñëw ba indil ko ko Touba. Loolu lépp kon day wane rek fi sëriñ bi tegoon Seex Marouba Gueye. Bari na tam yu mu ko daan yónni, yu mu ko daan doxal ci mbokk gi dox diggam ak Seydil Hadji Malick. Bu dee nag ama jëmmi jullee gi, ku ñuy wax sëñ Moor Xujja Kumba Si, waaw, sëñ Moor Xujja Kumba Si di mbokk ci Seydil Hadji Malick, moo ko jullee ci atu 1922, moo jullee Alaaji Malick. Waaw, mbokkum Seydil Hadji Malick la, yàlla na Yàlla dool leen leer ñoom ñëpp. Seex Marouba Gueye nag moom kóllëre Seydil Hadji Malick la woon bu mag a mag, bokkoon ak moom benn bërëb di Tiwaawan, waaye di taalibi Sëriñ Touba bu mag a mag a mag, bu am taxawaay ci yoon, di ko sëñ Touba gërëm, ku sëñ Touba defal ngërëm, ku sëñ bi fonkoon, ku Yàlla ubbi ci xam-xam yépp nag. Waaw, daa ko yónni lu bari luy dox digganteem ak Seydil Hadji Malick ngir dundal diine ci seen mbokk. Waa kay, jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu. Waa kay, Sëriñ Saalix Fall, maa ngi lay delloo nuyoo di la sant bu baax ci sa laaj bu am solo boobu. Jigéenu xóorul ayni ya ca aljanna, ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ni kenn mësu leen a jigéen. Waaw, ñu ko ci aljana di xaar góoru Yàlla yi. Waaw, donte nag sa soxna yi nga amoon ci àdduna, ëllëg it ñi ci texee da nga ca mën a jëlaat. Su boobaa ba dee da nga amoon ñetti soxna wala ñeent, yenn borom xam-xam yi wax nañu ni dañ lay indil nga tànn ca ko la neex. Waaw, ñi indi nga tànn ca ko la neex, man nga deen aw loog sa jigéeni óorul ayn te du yàq dara ci ña nga yor. Waaw, jigéenu óorul ayn ni beneen melo lañu, ñoom ñoo dàq jigéeni àdduna junni yoon, du ñu benn sax, kenn du leen comparé. Boo jàngee masiyaatu sëñ Tuubaa ba dégg nam leen tagge, nga xam ni seen dënn ya leer ga cay balle, seen jëkkër bu taxawee bëgg a seetu ci seen dënni jabar yooyu lay seetoo. Waaw, seen bëñ ya dafa weex tàll. Seexul Xadim nee na gàcceel na perkal yépp, nee na seen leeri xar kanam ya gàcceel na xeeti làmp yi gën a leer ci làmpi arab yi. Waaw, seen xet yay génne ca ñoom moo gën a neex anbar, moo dàq abarida, moo dàq xeetu parfum yépp boo ko gaaralee. Waaw, du ñu gis mbërëgu jigéen, mooy mbaaxu jigéen bi dal jigéen weer wu jot, duñ ko gis. Du ñu am benn léget ci seen yaram, du ñu tappale, du ñu wor seeni jëkkër, duñ ko bokk, duñ ko njaaloo ci dara, du ñu màgget, du ñu ras, du ñu tële, du ñu deñ, seen jànq du deñ. Boo sëyee ak ñoom it Yàlla leen renouveler waat, ñu yoraat seen jànq. Waaw, ñooñu moom beneen affaire lañu. Jigéenu warul ay ni moom kenn melul ni ñoom. Waaye nag jigéen ñi texeet ëllëg dañ leen di tànnaloo seeni borom kër. Soo boobaa ñoo ca bëgg tamit nga boole leen ak ñoom. Àjjana daal amul benn stress ak problème, xéewal rek a fa nekk ak tawféex.
Ni ko Yàlla misaale ci Alquran ci yu bari ci jigéen ñooñu. Ñi ragal Yàlla nag ñoo leen di amee. Waaw, bu texee boroom këram texee, dañ leen di boolewaat te du yàq dara. Wax naa ko ci laaj bale wees, du yàq dara ci jigéenu urul ay ni ñu lay may. Génn góor gu ne mën nga am lu mat 70 urul ay ni foofu, amul tële wala ngay sonn wala ngay am benn problème, amul. Waaw, sa jigéen ji nga yoroon fii ci àdduna, même sa soxna, même soxna soo xam ne dafa amoon jëkkër, jëkkëram gaañu, mu takkaat beneen jëkkër, beneen jëkkër takkaat ko, bu ëllëgee yomal xiyaam, téere yi wax nañ ni bu demee foofa dañ koy tànnloo ku gën a neex ci jëkkëram yooyu mu jël ko. Waaw, cay tànn ka ko gën a neex, bu ko neexee ku njëkk. Am na ñu wax ni ku njëkk lay jëlaat, am ñu ni déedéet, dañ koy tànnloo ci maandu Yàlla, ka ko ci gën a neex moom lay dem sëyal. Waaw, waaye du yàq dara ci jigéenu urul ay ni yooyu. Da ngay yor ki nga kiy taxe comme yow, te du tere tam jigéenu urul ay ni mën nga cee am lim yu bari te du jeex. Waa kay sëñ Saalix, àdduna bi ko Yàlla sàkkee, lu njëkk maam aadamay ñëw, ay jinne la ko dénkoon. Jinne yi ñoo fi nekkoon, ay jinne fi nekkoon ak malaaka yi. Waaw, wax naa ko ci conférence yu bari ci diggante Azazil nga xam ni tey jii moo indi Iblis, nekkoon xale bu ndaw boo xam ne daa nekkoon ci jinne yooyu. Bi ñu nekkee fii di mooy nag ñoom jinne yi, malaaka yi Yàlla yebal leen ñu ñëw dàq leen. Ci lañ leen di dàqe nag, daal koy fabaale yóbbu ko moom, comme dañ koy yóbbaale ci nguuru malaayka yi nag, ba ñuy sàbbaal mujj gi muy xaaweeku di leen sàgganu di dara yàq seeni ibaadaat. Ba sunu borom digal malaaka yi ñu jël benn jumu sawara def ko ci pëyam, ci awraam, ca la ëmb sawara soosu mooy Iblis. Waaw, mooy Iblis. Ok, nga xam ni dafa yaroo ci diiwaanu malaayka yi, ginne yi, am pouvoir ba xëy nag Yàlla sàkk maam Aadama ni ko su jootalal kii, mu ni ko nag kii maa ko fi jiitu fu fekke lépp, du ma su jootal kii nga defare ci ban. Yooyu indi sunu borom dàqe ko ci nguuram, ni ko dinaa la rëbb yàq képp ko la topp ëllëg, tam ni ko dinaa yàqal tam ñi la topp ñëpp. Waaw, kon ñi fi njëkkoon a nekk ay jinne lañu woon. Ok, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, as-sab'atul munjiyaat mooy aaya yii ma lay bëgg a wax. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Muy qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. Waaw, boobu mooy benn ba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun, benn la ca. Ñaareel ba mooy wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha min ibadihi wa huwa alghafuru rahim. Beneen ba mooy wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubinin. Beneen ba mooy inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa xaaxisu bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqimin. Beneen ba mooy wa ka ayin min dabbatin la taxmil rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum huwa samiun alim. Beneen ba mooy maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsiku fala mursila lahu min baadi huwa al azizul hakim. Beneen ba mooy wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna allahu qul afaraytum ma tad'una min dunillahi in aradani allahu bi durrin hal hunna kasifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbiya allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Muy juróom-ñaari aayaat yooyu la ñuy wax asabatul munjiyaat, mooy juróom-ñaari aaya yu mucc. Waaw, koo ko jàngal mu mucc, liir boo ko bindal mu gudd fan mucc. Waaw, ñu koy wax juróom-ñaari aaya yu mucc yi musal. Wax nañ ni maam Cerno borom daaru bi mu ganee àdduna ci Poroxaan 1865, Serigne Touba ko bind ci loxol boppam jox ko sunu maam Soxna Faati Isa Diop mu takkal ko borom daaru. Moom la daan takk ndomba baat, ginnaaw bi lañ ko jox sëñ Modou Awa Balla mu koy takk. Waa kay, jërëjëf, kontaan nañu lool. Ñu ngi sant mbokk yi doon laaj yépp. Kon laaj yi daa mel ni mat na. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci dëng man mi doon wax la, lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu boroom, gërëm Cheikhul Khadim. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, defal nu sutura ak xéewal. Maa ngi sant mbokk yépp di leen gërëm. Ba beneen yoon incha allah ci seen jataay bii di am ci université Abdoulaye Diop Bichri. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.